Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waat ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ngi seet si benn dame boo xamante ne si, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci wàllu affaire jigéen daal, yéen a ma ko gën a xam. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet Infos Rewmi. Soxu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu wér, Fafa, yaa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Donc maa ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp, di leen ziar, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ne tey di ngeen gis lu doy waar, incha Allah.
Mais Soxu, boo ñu doon wax tuuti ci yow, lan nga nuy wax ci yow? Kan mooy Soxu ak ci yan métier nga jaar avant ngay jaar ci affaire yii nii?
Donc man maa ngi commencé, dama doon jàng nag, jàng naa ba am sama bac, mais après bi ma amee sama bac dama arrêté jàng bi. Mais avant may am sama bac, maa ngi doon commencé di nas fer, di ko jaay sama waa classe yi am jëkkër, wala di jaay si internet bi, Facebook. Fa laa doon njëkk di jaay, parce que dafa mës a nekk sama passion, dama ko mës a bëgg daal. Donc may nas di jaay di jaay. Après dama arrêté en 2015 la woon loolu, ci laa arrêté ba 2018, ci laa soog a commencé. Ma ne pourquoi pas daal ma duggaat ci affaire lingerie, parce que man lingerie dama ko bëgg daal. Ku ne xam na ma si lingerie, parce que damay bëgg di indi modèle yu rare, damay bëgg di indi modèle yu fashion, modèle yoo xamante ne cliente bu ko gis rek da koy bëgg. Donc gars yi xam ma si lingerie, may indi lingerie di jaay détail. Après pourquoi pas, ñëpp di laaj samay modèle nag, ma ne pourquoi pas ma dugg si en gros bi. Après si laa commencé dugg si en gros bi, di jaay, di jaay, di jaay sama kër, di livrer, di livrer. Ba après si laa ut place marché Dior. Après nag si laa commencé aussi def ay parfum, commencé aussi def cuuraay. Loolu laa njëkk a def. Après soo ko boole astuce, parce que booy jaay lingerie, jaay cuuraay, parfum, gars yi dañuy bëgg astuce, parce que moo yor nekk nag, moo yor nekk, moo yor yu baax yi daal, ci astuce la nekk. Donc boo amee sa lingerie bu baax, da ngay am sa astuce bu toog, def sa parfum chambre wala sa cuuraay bu gun-gun, teg say fer. Donc boo tax tey dañ leen indil astuce yu doy waar yu amul fenn daal, incha Allah, waaw.
En tout cas man gis naa sa peñe, sa peñe doy na waar, Soxu, sa peñe soxna yow doy nga waar daal, macha Allah. Mais est-ce que tamit yomboon na nga taxawal lu ni mel, wala daa am ñu la si jàppale, wala da nga comme ni ko gars yi defee, dem leb ci banque yi, affaire yooyu noonu, ibbi commencé, wala da nga am ñu la jàppale, wala da ngay dem sa moyen bopp?
Non, yomb na, yombul. Mën naa ne à part sama jëkkër, kenn jàppale wu ma, du kenn ku ma jàppale. Sama premier fonds man maa ko defaral sama bopp. Fournisseur boobu ma koy jox 300 000 laa commencé woon. Ma koy jox 300 000, ne ko dama bëgg lingerie. Mu ne ma: "Yow, lii yëpp ngay dugal lingerie, lu tax doo def tissu beneen affaire?" Ma ne ko man lii laa bëgg daal, te gëm naa sama bopp. Après ok, mu dugalal ma, macha Allah, mu ñëw. Affaire bi xawoon na yéex, mais ma gëm ko rek nag, ma gëm ko di jaay. Soit déplacé naa sa jël samay lingerie yëpp yóbbu ko kër cliente pour ñuy choisir, parce que juste boobu il faut balaa gars yi di la xam, parfois dafay xaw a métti. Waaw, donc ma mu métti woon daal, da ngay yenu say bagage yóbbu dem jaay, mais finalement instant yi alhamdulilah.
Des fois mu jar, des fois du jar, des fois nga topp naaj bi ba sonn, dugg génn, dara du génn, nga découragé, wala teewul nga jàpp rek gëm?
Musuma si découragé nag, musuma si découragé, parce que man lingerie gëm naa ko, man bëgg naa ko, man modèle jaaxaluma, modèle jaaxaluma. Nit dina indi modèle sax, parfois modèle bi tëcc moom daf may woo: "Allo Soxu, dama am modèle bu ma të", wala soit ma seet photo yu rafet. Temps yi dama def shooting paañ, dinaa indiwaat shooting lingerie, jënd lingerie, def ko sénégalais yi sol ko, ñu shooting ko lu neex, parce que tout le temps lingerie yi ñi koy sol ay tubaab lañ. Bon, léegi dama bëgg indi gars yi di ko sol, teint noir yi ñu koy xool di xam ne ñoom suñ ko solee affaire yi nii lay mel. Waaw, mais mosuma si découragé moom, parce que dama ko bëgg.
Mais Soxu, gis nañ aussi tamit liggéey bi bari na, macha Allah. Léegi mën na ni que amul marché booy dugg wala koñ booy dugg sax léegi te doo fa fekk yii nii. Xale yi jël nañ ko trop, macha Allah. Loolu tamit loo ci gis?
Bon, xale yi jël nañ ko, comme li ñuy wax rek, jaay ku nekk sa wërsëg. Mais parfois day tollu benn moment ñëpp dañuy jëlandoo benn jaay, parce que dañuy gis ne soit lii dox na rek, ñëpp nañ ci dox. Yàlla ñëpp la fi nekkal quand même. Mais parfois am na si ñoo xam ne dañuy jaay duñu jaarle, am na si ñoo xam ne aussi vente en ligne yu brave ñoo xamante ne macha Allah dañuy jaay normal. Mais am na si ñoo xam ne dañuy dugg juste pour parce que gis nañ ñëpp di jaay rek, du seen passion, bëgguñu ko. Bu doxul dañ ko fay bàyyi dem seeti leneen. Mais am na si ñoo xam ne dañuy buñ si xasee ba soobu dañ koy gëm, soit mu dox dañuy jaay, mu ñàkk a dox dañuy jaay. Comme période weeru koor, ñëpp xam nañ ne astuce lingerie du dox, ñëpp dañuy pause.
Gars yëpp ñi ko gëmul ñëppay daw, ñëppay daw, mais ñun dañ ciy nekk gëm ko. Fête yi bu ñëwee tamit, macha Allah, dañuy jaay, Yàlla baax na daal.
Rawatina décembre, décembre moom ak yenn fête yi comme niñ koy waxee, mais décembre da cee gën a kawe. Gars yi gis nañ ni koo ci gis tey ji boo duggee néegam mu ngi préparé indiwaat affaire yu bees yeeg beesalaat affaire yooyu, ndax décembre bi moom moo koy laaj. Soxu, nan ngay dundee jaay bi? Parce que gis nañ ko comme ni ma waxoon rek bee passé, jigéen ñoo ko daan def, mais léegi gis nañ ni góor ñi ñoo ci ëpp.
Waa, parce que jaayum astuce léegi góor ñi ñu ngi koy jaay, jigéen ñi ñu ngi koy jaay, mais xam nga ça dépend rek si parfois am na si ñoo xamante ne buñ ñëwee fekk fi góor, dañ naan: "Soxu, yow laa bëgg nga wax ak man, yow laa bëgg nga expliquer ma", parce que dañuy am complexe bi. Am na si ñoo xamante ne amuñ complexe, ko góor jaay leen, ko jigéen jaay leen, amuñ problème boobu. Mais comme décembre bi moom dañoo nekk ci période seddaay, gars yi dañuy soxla cuuraay, dañuy soxla parfum, nuisette seddaay yi, manteau yi day ñëw, lingerie yu doy waar yi day ñëw daal, affaire yëpp ay ñëw décembre. Décembre moom xale yi dañ koy pare moom à tout moment, dara du sedd, waaw, lépp la ñuy génnee.
D'accord, ci biir décembre bi. Ok, léegi am na loo xamante ni si aussi tamit bëggoon naa ñuy ñëw ci. Ah mais soxna, sa peñe lan la tamit? Di jëlal lii.
100% astuce. Nee naa leen ñun dañ leen di génneel astuce yu doy waar, astuce yu amul fenn, astuce yu neex, yu neexal nekk nag, di yuuxuloo guddi yi, di leen jooyloo, di maye caabi, parce que ñu si bëri instant yi moomatuñ seen kër yi de, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, ndax may nañ ñu ko bu yàgg.
Moo may nañ caabi oto yeeg te kayitu kër yi.
Bu yàgg, caabi kër yeeg caabi oto yi lépp maye nañ ko bu yàgg, waaw.
Mais soxna, nan ngay dundee bala ñoo ñëw ci peñe bi? Peñe bi moom am na solo. Bala ñu cee ñëw, say clientes yi nan ngay dundee ak ñoom? Nan ngay dundee ak clientes yi?
Bon.
Léegi nga tasee cliente bu compliqué boo xamante ne bu mel ni Fafa mi toog daal, nooy dundee kooku?
Bon, client yi parfois yow yaa leen di comprendre, yow mi leen di jaay yow yaa leen di comprendre, parce que nit ñëpp yamuñu. Am na si ñoo xamante ne dañuy ñëw ci boutique bi, loo leen présenté bu ñu d'accord dañuy jënd. Soit ñi nga xamante ne dañuy ñëw si boutique bi sax parfois duñu doon problème, dinañ gis article bi bët ak bët. Mais comme ñi nga xam ne dañu nekk à l'extérieur, France, Italie, wala ñu nekk mënuñu déplacé wu Dakar wala si région yi ba mën a ñëw si boutique bi, ñooñ parfois ñooy gën a doon problème, parce que il faut nga envoyé leen photo article bi. Parfois di nga am ñoo xamante ne boo leen envoyé photo article bi, nga ne leen teg teg nii la mel, comme ça man samay lingerie ku ma ko jaay dama naan la li ma la won moom laa lay jaay. Tout le temps sama modèle su ma ko commandé mu am tuuti différence ak sama produit, dama koy vidéo wax ne carrément lii ak lii la, parce que bëgguma à chaque fois di jaay cliente mu ñëwaat naan ma: "Soxu, merci, merci, merci." Noo tax dama lay wan vidéo la, def sama mannequin tout le temps, maa ngi vidéo samay modèle di leen wax ne man li ma leen di wan bu amee tuuti kii rek dama koy wane, dama koy wane. Donc ñoom ñooy gën a difficile, parfois dañuy soxla astuce, mais il faut nga envoyer leen benn par benn, expliquer leen, jox leen prix bi. Parfois loolu mooy xaw a jël tuuti temps ak métti, parce que dafay xaw a métti nga bëgg a gérer boutique bi, nit ki toog, am keneen ku nekk en ligne bëgg a jënd, parfois dafay xaw a métti. Loolu tax lu si bëri ñu si guddi guddi laa leen tontu, dañuy kaas, mais parfois dañuy comprendre aussi, incha Allah, loolu la wax.
Problème bi si ñi nga xam te ne ñoo nekk extérieur wala ñu dëkk fu sore lay doon problème bi, tout le temps si ñooñu lay doon. Waaw, parce que xëy na distance bi moo koy waral wala.
Waaw, ñi ci boutique bi moom Distance bi mooy doon problème bi, parce que il faut que nga wan leen lu leen doy. Soo la wanul la doy, dafay dem xool keneen. Donc il faut nga jël sa temps wan ko produit yi, wan ko lingerie yi, wan ko paañ yi, ba mu xool lu mu bëgg, ngeen waxaale ci prix, après mu fay, nga koleel ko bagage bi yëpp fu mu bëgg ñu koli ko ko, ñu koli ko ko, waaw.
Kon daal su ma la déggee, bagage day dem partout dans le monde.
Day dem partout dans le monde, am na GP fépp fépp foo bëgg ci àdduna bi, même ci sous région bi aussi dañ fay livrer, waaw.
Maanaam tey jii ku jëndoon nekk fu ci mel ni Thiès wala feneen ak feneen, da nga koy kolil daal koy livrer.
Thiès soriwul, Thiès ci journée bi dañ lay livrer, même bu dee Dakar ci journée bi mën nañ la ko tegal ci oto yi, waaw. Dakar moom sur bu région Thiès, Diourbel, Touba, Oriel Touba baa ngi fii, Oriel Thiès baa ngi fii, yëpp soriwul.
Est-ce que dina lay arrivé tamit aussi nit ñëw jënd benn somme valeur boo xamante ne si macha Allah, dem ñëw indi laatal ko ni ko bagage bi neexuma wala lii wala laa? Est-ce que yéen tamit doo ci am léeg-léeg problème yooyu noonu, wala nit jënd ba pare waxaale teg fi bagage bi ni la maa ngi ñëw wala dinaa la woo, dinaa la wee wala dinaa la def yenn yi, dootoo ko gisaat?
Waaw, comme man li may gën a wax à chaque fois sama cliente yi, ñi gën a ñi valider seen commande yi ñoom laay dencal. Soo valider Parce que tout le temps dama si ba may soo commencé, dama da am soxu dencal ma bii, soxu dencal ma bii. Après client yi laaj la, nga leen jeex na, fekk yaa ngi ko dencal ñoo xam ne après doo leen mës a gis. Donc léegi moom loolu ñëpp xam nañ ma su ko validé.
Fafaagu doy waar gi rek, toog ci internet bi, luñ gis commande te duñ mës a ñëw jël.
Noonu la ñuy def nag. Mais man tout le temps dama naan cliente bi su validé rek, dama koy defal sachet, takkal ko ko ba mu dëggal, teg. Heure bu ñëwee jël ko. Bu ko fi bàyyi woon fii ba 2 ans, bu ñëwee da ko fi fekk. Lu ma xas ba jël xaalisam dootuma ko jaay. Mais lu ma xas ba récupéré gum xaalisam, soit cliente bi moom bu nekkee daan damay xaar tey ak suba, su ma gisee keneen ku ko bëgg, dama koy jox mu dem. Waaw, parce que tout le temps dañ lay bàyyiloo bagage, mais après doo leen gisaat. Waaw, wala sinon dañuy lay bàyyiloo bagage, après dama wëraat xool prix yi, affaire yo genre yooyu. Moo tax ku validé rek man ma dencal la.
Mais naka ngay dundee ñi nga xamante ne si ñoom ñooy nouveau marié yi? Naka ngay dundee? Gaa yaa ngi ñëw wala lan sox?
Nouveau marié, surtout ak décembre bi nga xamante ne bon, gars yi jëpp seen jëkkër, waaw, xale yi seen jëkkër yi ñu ngi ñëw, macha Allah, ñu ngi jënd nag, waaw.
Voilà, ñi nekk Sénégal nekk ay nouveau marié, ñi nga xam ne takk nañ leen, gisaguñ seen ay borom kër, ndax client yooyu ñu ngi ñëw?
Waaw, que nouveau marié yi parfois en général dañuy xaw a ragal yenn produits yi, surtout boo dee nouveau marié. Boo ñëwee du ma la proposer yenn produits yi, dama lay proposer surtout affaire de fellation wala massage yeeg affaire yooyu daal. Merci, waaw, étape par étape. Mais bu dee ñi nga xam ne yàgg nañ si ñoom, bu ñëwee dama leen won yu doy waare. Mais nouveau marié moom, ku si ñëw da boo ne ma seet bu bees laa, dama lay won ne la jëlal lii ak lii ak lii. Boo nee lii, ma ne lii kat, comme yaa ngi soog a sëy, xaaral tuuti ba soog a commencé.
Mais soo xale yi xaaruñu lool de, xale yi dañuy bëgg, dañu soxor fi mu ne nii. Nouveau marié yi ma gis yu tàng yi la ñuy jël, yu tàng yi.
Parce que am na si yoo xam ne mënoo ko utiliser bu dee bees nga. Man je te conseille, comme yaa ngi soog a seetu, une semaine nga am mariage, bul bu jëlal massage, jël say fellation yu doy waar. Mais affaire de boule brésilienne, ku am un mois jëm 3 mois jëm kaw sax. Mais ku sëy si bees, dama bëgg a utiliser, tëdd naa tey rek wala tëdd naa, dama bëgg a utiliser boule brésilienne, dama naa la wéragoo. Waaw, soit mën nga utiliser lubrifiant plaisir, xaaral tuuti. Am na si ñoo xam ne dañuy sëy un mois rek ne la yëguma plaisir. Mën a goo yëg foofu plaisir, mën a goo yëg. Dañuy sonal seen bopp. Tout le temps dama leen koy wax, xaar leen tuuti, xaar leen. Bu ñu demee ba am ay un an wala am doom nag, commencé guñu yëg plaisir, ma soog di leen proposer yenn produits yi.
Dañuy yàqamti ak yenn xarit yi nga xam te ne am nekk nañ marié bu yàgg, ñoo lay digal yenn yu fort yi, naan la demal nga jël lii, demal nga def lii, marié bu bees nga, da nga war a téye sa jëkkër, affaire yooyu, te au lieu que affaire yi étape par étape.
Si, am na si, bul sax sonn, parce que parfois am na si ñoo xam ne dañuy ñëw rek na la sama waa bees laa, sama xarit bi ne naa jënd lii, naa jënd lii, naa jënd lii, naa jënd lii. Man aussi boo ñëwee dinaa la conseiller, wax la ne la lii defal lii ak lii ak lii. Mais après nag parfois client yi moom, bu ñu xasee ba bëgg a jënd moom, parfois da nga leen di bàyyi ñu jënd rek, mënoo si ñoom dara. Mais am na si ñoo xam ne boo leen conseillé, dañuy def li nga leen conseillé, dañuy xaar. Après nag nànk-nànk lu ñu gis wax la nga livrer leen, soit ñu ñëw jël si ko si boutique bi. Mais am na si ñoo xam ne parfois suñ sëyee, seen xarit yi ñoo leen influencé, jëlal lii wala affaire bi mu ngi neex, nga ne man yëguma plaisir, ñu ne la jëndal lii, jëndal lii, jëndal lii. Après loolu boo commencé di ko commencé utiliser dès le début rek, da ngay dem ba da nga koy tàmm. Tant que utiliser woo ko doo am plaisir, tant que utiliser woo ko doo am plaisir, waaw.
Mais ñi nga xamante ni aussi tamit ñoom ñooy femme mariée âgée yi, parce que même ci ñi nga xamante ne ay nouveau marié la sax, da ngay gis ñun la astuce yëpp jënd naa ko, mais sama jëkkër daal mënuma fexe ba mu am benn affaire yi satisfaire wu ko daal, wala jënd naa lii wala laa, indil na ma ay problème, wala peut-être sama jëkkër bëggu ko. Parce que non, dama siy gis ñoo xamante ne si tey jii seen jëkkër bëggul fer, bëggul nuisette. Li may wax man xam naa ko bu baax. Mais ñooñu tey, est-ce que du yow yaa koy forcer sa jëkkër, yaa koy proposer, mais non, non, bëggul lii rek nga daal di bàyyi quoi?
Comme li may wax à chaque fois sama cliente yi, nee naa leen góor, yow ak góor si biir néeg, jeeg bu mokk nag laay wax de, waxuma jeeg bu mokkul, jeeg bu mokk dëgg, sa jëkkër amul lenn lu mu war a bañ si biir néeg, parce que plaisir à deux la. Parfois dañuy wax ne ku góor ki rek moom nga war a satisfaire, mais góor gi dafa war a satisfaire jabaram. Dafa am ñoo xam te ne déjà ay sama jëkkër buggul sœur, sama jëkkër buggul fer, sama jëkkër buggul astuce yi. Jeeg bu mokk dëgg, yow sa jëkkër warul bañ da dafa war a tëdd toog xaar.
Jeeg ko bagage daal.
Merci. Jeeg piir ñëw woddu sërëm bu baax, teg ñaari feram. Parfois client yi teg ñett, mais dama naan tegal sa ñaari fer rek, teg sa ñaari fer yu baax. Amul lu góor di bañ ci biir nekk. Franchement man loolu parfois dama naan jigéen bu mokk la, ci mokkan ba lay des wala ci début ba, ci début ba loolu daf ci am solo, parce que parfois début bi.
Complexe bi nga xam te ni moom moo ci am.
Wala mu ñëw rek naan la man bugguma lii, bugguma sër. Bon, ban Sénégalais mooy wax man bugguma sër, bugguma fer tamit nag, xeetu baax baax yi daal? Waa xoolal yii, kan mooy wax naan man bugguma yii, man bugguma fer? Mais lii ban góor moo koy bañ? Ban góor mooy bañ lii tamit? Lii ku ko bañ, yow dañ laa war a yóbbu dalal.
Dañ lay taal daal, dañ lay taal daal nga noppalu.
Parce que tamit nga takk sénégalaise, kon nga takk boo bëggul yi moom takkil tubaab. Waa ah, xoolal ma lii. Nee naa leen man samay xeetu sër amul ci mim réew, parce que tissu bi man maa koy importé, dama koy jëndee lu cher, ñëw defal ci samay sër yu toj, xale yi gis ko di ko bëgg. Am na couleur yu bëri nag, am na en rouge, am na noir, am na blanc, am na rouge noir. Saint-Valentin bi rouge noir bu doy waar day ñëw, rouge noir bu doy waar sax. Donc sër yaa ngi nii, sër yu doy waar a ngi nii. Xam nga lii ban góor mooy wax bëgguma sër? Ah, xoolal lii, xoolal lii, xoolal boobu xeetu sër, boobu xeetu til bu transparent.
Ca bu la big ba la.
Xoolal xeetu til bu transparent bi. Xam nga lii waa ji lépp lay gis. Nga teg sa ñaari fer bu bleu bi, bleu doré bi, nga jël ko teg ko ci sër bi. Ah, lii temps la, lii temps la. Góor bu ko ci góor bu nee la bëgguma rek, nañ seetaat kooku, parce que am na tuuti dépression daal.
Mais soxu jeeg ci këram, comme ni nga waxee astuce yi, ndax gis nañ ni astuce yi dafa bari. Sër yaa ngi fi, nuisette yaa ngi fi, soutien en slip yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Jeeg ci këram, est-ce que war na jour bu nekk ak li muy utiliser?
Astuce yi bëri na, lingerie yi bëri na. Mënuma ne chaque jour parce que dafa xam nga sëy la, mais chaque week-end war nga préparer lu baax sa jëkkër, parce que semaine bi day liggéey ba sonn, mën na am pression bureau wala marché, dëkk bi neexul, business bi doxul. Vendredi soir nga may sa sër bu baax, teg say ñaari fer, laal say xeetu cacheton. Nee naa leen bëgguma benn élément soxu di jël sër di ko boole ak ay soutien. Non, dama koy bañ. Lii samay xeetu cacheton la, lii laa tuddee cacheton. Maanaam lii boo defee say sër bu baax, boo tegee sa sër, da ngay jël benn teg ci cus bi, teg fii cus bi day collé nii. Gis ngeen ko, col bi nii, lii rek ngay dindi col bi nii, daal di teg si cusu ween bi. Yaa ngi dégg, woddu sa sër bu baax, teg sa ñaari fer jàkkaarloo.
Mais soxu gis nañ ni aussi tamit sër dafa xewaat, sër yi tendance la léegi. Non, sër yi léegi yéeme na soxu. Sër yi lan la? Sër yu bees yi ma gis nii di toj réew mi daal, lan la daal?
Sër yu danse, sër yu amul fenn. Nee naa leen parce que ñun foog ñu wan na. Xoolal lii, lii tamit temps la. Lii ah, lii lan moo koy fay ci mim réew?
Dara du ko fay.
Lii lan moo koy fay? Ban góor mooy ngay solal lii guddi mu naa la bëgguma ko? Ah, loolu amul. Nga defal ko sër bu baax, sër bu amul fenn, sër bu toog.
Mais gis naa tamit sëru cosaan yi, gis nañ ni gars yi ñu ngi ciy créé waat leneen. Waaw kay, genre sër yi macha Allah, am na ay couleur, gis naa ci ay couleurs yu rafet.
Orange, am na blanc unique. Ah, cosaan yaa ngi nii. Lii parfois nga def sa petit déjeuner rek, xëy war koo defal monsieur ci appartement bi wala sa kër, woodu sa sër bu baax, teg sa eau, teg sa ñaari fer. Xam nga ne monsieur balaa moo ndékki tamit xolam day feex, bu yàggee sax mu ndékkee la tamit.
Soxu lii tamit buñ ko jàppee nii ndax dina dem bureau tamit daal.
Sax mu ndékkee la. Xoolal lii. Ah non, yii xam nga da nga koy def, da nga koy góor da nga koy provoquer. Góor dafa am foo koy jàpp, góor dafa am foo koy dugal. Xoolal lii, parce que yu maam yi xale yi léegi dañ koo bëgg. Xale yi xam nañ ne lii temps la, xale yi xam nañ ne lii temps la, lii lu doy waar la. Xoolal ma yii xeetu sër tamit.
Ah. Mais soxu sër yi yéen a koy defar wala da ngeen koy commande wala nan lay demee noonu?
Bu dee modèle bi moom sama création la. Waaw, bi aussi sama création la, comme genre bi am naa fi modèle bi aussi sama création la, parce que parfois da ngay bëgg di créer.
Rouge danger ca rouge ba la.
Gis nga nii, lii sama création la. Gis nga ko nii, sër bi dañ koo travaillé ba mu neex nii. Til transparent la ba pare, dama leen ciy defaral haut ensemble lay doon, haut bu doy waar, nga def sa ñaari fer, waaw.
Soxu daal ku la ñeme daal décembre am daal. Du yomb.
Du yomb de. Ku ma ñeme moom, xale jéeg bu ma ñeme nag dootoo ko defati. Bu dee aaw nga doo am mujj de, néew ma doo ko am, wala tamit balaa nga koy amee si yeneen condition nga koy am, mais du doon condition yi, non.
Man maa ngi nii toog, kon ñeme naa la.
Waa yow nag songu ma ay boo ma songee monsieur dootu ko defati de.
Mais Soxu, ñu dugg ci peñe bi. Soxu, yaa ngi yëngal réew mi fi mu ne nii, macha Allah. Soxu, yi si peñe bi lan la?
Samay massage laa leen indil.
Waaw.
Ma njëkkee si massage yi. Massage yi bëri na. Soit bi huile érotique la, massage body body. Da ngay jël rek sotti si yaramu monsieur wala nga sotti si kaw, tëdd ci kawam.
Muy glissé.
Di ko glisser, di ko riita mbala lu am jom.
Soxu, yaa bandi.
Naa leen à chaque fois dama koy wax sama client yi, bu leen jël seen lal di ci massage. Da nga massage, da nga wut sa mber gàddu bu baax, lal sa drap bu weex taal, sànni quelques pétales de rose, tëral waa ji foofu. Yaa ngi dégg, di ko riita mbala si huile érotique bi. Bii tamit comme genre la, yii yëpp en menthe la. Am nga bii, am nga bii. Bii mooy mousse de massage crépitante bi. Bi yëngal réew mi. Xoolal lii, nga koy massé muy crépité, di neex, di sedd ah.
Soxu, yaa ngi yàq sama caméraman bi, mu ngi dee daal.
Waa ji di yu xoolal ma lii. Yow célibataire bi tey saa yi yaa ngi dee, util jabar tamit, lii dafa ëpp. Ah tamit nag bàyyi sa xel bi ngay foowee.
Mais Soxu, lii lan la?
Bon, lii kii la, nuit ardent la pour jigéen ñi nga xam ne duñu yëg plaisir. Comme li ma ko doon waxee sànq rek, bii nuit ardent la pour jigéen ñi nga xam ne duñu yëg plaisir. Marque Plaisir Secret la.
Mais Soxu, kon dafa am jigéen ñoo xam duñu yëg plaisir?
Bien sûr, am na. Surtout ñi ma siy gën a dajeel nag, parfois ñi ñu xarafal, damay am si ñoom problème tout le temps. Soxu duñu yëg plaisir, duñu yëg plaisir. Soit dama leen di proposer nuit ardent bi wala ma proposer leen lady orgasme. Ñoom laa leen di gën a
Mais Soxu, lii naka lañ koy utiliser?
Da nga koy kii rek, comme genre pàccal lay doon, gis nga ko nii. Da nga koy jël rek, boo paree da ngay ubbi nii rek, da nga koy appliquer si clitoris bi, dugal tuuti, bàyyi ko benn 10 minutes, nga soo commencé def rapport. Da ngay yuuxu, waaw, lu neex ngay yëg, plaisir 100 %.
Mais Soxu,
100 % bi mooy feu d'amour, feu d'amour.
Soxu, dama fay gis Of Tenga. Soxu, Of Tenga li muy liggéey mar day taali la. Mais Soxu, dama cee am ay question parce que da cee am ñoo xamante ne si dañ ne ma laajal ma soxna Of Tenga bii nii dafa dem a dem a dem ba man sama jëkkër mënatul am ci man plaisir, ma defal ko Of Tenga bi, moom si lay gën a yëgee boppam. Est-ce que loolu tamit baax na daal?
Nee naa leen ëf tenga parfois donc pour massage, am na si ñoo xam man massage sexuel laa koy wax. Da nga koy defal massage wala soit boo nekkee sa période règle nga defal ko massage sexuel, tëdd nelaw, mais bu ko tàmmal ko góor gi, parce que ëf tenga ni nga koy massé, ni ngay defee sa loxo yi mouvementé, mën na si yëg plaisir boo xam ne du ko yëgee sa kanam, mën na si yëg plaisir boo xam ne du ko yëgee sa kanam.
Si, c'est vrai, parce que question la boo xamante ne si gars yi ñoo ne ma laajal ma ko, parce que am na ñoo xamante ne tey jigéen ñoo xam ñu ngi koy dundoo, dem na ba mënatuñu am plaisir ci seen jëkkër. Ñoom nga opté nga defal leen Of Tenga bi, moo leen di gënal ñuy def ak yow rapport.
Gis te ëf tenga bi, nouveau modèle bi dafa doy waar parce que forme Ana Ndiaye la yor. Xam nga ëf tenga bi, ëf tenga kii la woon, mais bii forme Ana Ndiaye la yor, waaw bii.
Loolu yéeme na tamit daal.
Doy waar la. Yàlla boo ko booleeg sa mix glisse bii, lubrifiant mix glisse menthe poivre bii, non, duo bii nee naa leen.
Caabi oto day taxaw.
Non, duo bi dafa neex, surtout lubrifiant bi, même boo ko boolee ak ëf tenga bi, lubrifiant bi menthe poivre bi, nga jël ko appliquer ko sa sexe bi, non, da nga yëg lu doy waar. Menthe poivre la, 100% plaisir la lay jox. Lubrifiant bi xale yi xam nañ ko léegi, kenn dootu leen ko présenté, day jeex rek ñu renouveler, du ñu xaar sax muy jeex parfois.
Parce que day def effet.
Day def effet te day nekk en rupture tout le temps, day manqué. Bokk na ci produit yi mujjee génn te yi gën a manqué instant yi ci réew mi.
Moo tee réew mi daal.
Fu ne lañ koy laajte, surtout bu manqué ci réew mi, xale yi moo tax léegi dañuy jënd ñaar teg seen nekk, waaw.
Lii lan la tamit nag? Ñaari buli yi lan la daal? Lii lan la?
Bii mooy boule brésilienne, comme genre lubrifiant la mais sous forme ovule. Day am ay effet nag. Bi mooy effet glaçon bi. Bii de boo ko defee, da ngay jël benn boule bi rek nga placé ko sa kanam. Yow, man li may wax sama client yi, boo koy placé, bul wax dara monsieur, dama sa toilette nga placé nank benn. Léegi monsieur bu commencé def action rek, affaire bi day def effet, menthe bi day ñëw ànd ak sedd bu doy waar.
Fraîcheur ci biir.
Merci. Waa ji par force dina la laaj: mais liy sedd si biir lan la? Mais nga ne ko man maay sedd.
Est-ce que xam nga dinañ la jël si yow fii? Dañ lay jël si marché Dior gii la ñuy ñëw jël si la yow.
Mais nga ne ko man maay sedd nii, nga ne ko man maay sedd, mais bu insister nga ne ko man maay sedd rek. Lubrifiant bu neex la moom it, amul benn effet secondaire.
Surtout effet secondaire. Ah, gars yi dañ naan amul soxna, gars yi dañ naan amul effet secondaire, mais gars yi nee nañ affaire yi doy na waar de.
Naturel comme lubrifiant yi, mais bii sous forme ovule la rek, parce que lii liquide la, day toj liquide bi si biir, après mooy def effet. Waaw, bii menthe la, am na chaud froid, am na effet kaani bi.
Piment men.
Waaw, kaani. Xale yi dañoo bëgg lu métti, xale yi bëgguñ lu yomb, xale yee bëgg lu métti, xale yi.
Daa am leneen lu may dégg ñu ni comme si que boo yaatoo yow affaire bi boo koy utiliser da ngay dem ba tëju. Mais soxna, loolu est-ce que tamit nag loolu moom yéeme na de. Loolu lan la tamit? Waa lii lan la tamit nag? Lii ngi toj réew mi, lii lan la?
Bi mooy craie resserre vagin. Nee naa leen yaa dafa xeewe, ñëpp a ngi xale jéeg ñëpp a ngi dellu seen 18 ans.
Ci boîte bu ndaw bii, ci lu ndaw lii.
Lu ndaw lii, craie bi laa la wax de, mu ngi dellu ñëpp seen 18 ans, parce que di nga am.
Lii ibbi ko, gars yi gis ñu xam lii lan la aussi tamit, ibbil lii.
Donc lii mu ngi toj réew mi, mu ngi tukkeel àdduna laa la wax, craie bi, parce que xale yëpp a ngi dellu seen 18 ans, jéeg yëpp a ngi dellu seen 18 ans, parce que après accouchement bi da ngay sentir ne yaa ngi xaw a yaa, wala monsieur parfois buy lii di nga gis ne affaire bi da ngeen koy xam yéen ñaar daal. Donc yow ku jigéen ki, yow balaa monsieur di la ko wax wala balaa ngay kii, yow yaay jug sa bopp. Gis nga ko nii, craie baa ngi nii.
Lii lan la? Lii lan la?
Resserre vagin baa ngi nii. Donc da nga koy jël nii, boo ko jëlee da nga koy dugal après sa kanam, 10 minutes nga ko siy bàyyi. Explication bi nag, ku ko bëgg a xam lépp, ñëwal fii ci sox mu wax la lan ak nan nga koy utiliser ba delluwaat say 18 ans. Monsieur naan kama takkoon ca Ca 2009 ba nekkate xale bi moo beesaat nii, fekk na yaa ngi def secret def nànk di beesaat tàq monsieur.
Bii ma gis léegi. Kon yow lii c'est vrai daal, lii am na, lii nii am na.
Xatal ba nga xat, dalay xatal ba nga xat, dalay xatal ba nga xat laa la wax. Parfois dalay xatal ba da ngay soxla lubrifiant laa la wax, dalay xatal ba da ngay soxla lubrifiant, parce que góor ñi dañoo bëgg lu xat de.
Waaw, ñoom buñ sañoon moom ci lu xat rek la ñuy dëkk ñoom.
Góor ñi dañoo bëgg lu xat, parce que parfois nag munoo di dugal muy mel ni mën a nga yëgal kuddu chinois, kuddu chinois bi fu ne di laal daal, day xaw a doy waar daal.
Kuddu tubaab mooy war di dugg daal.
Merci.
Sox maa ngi gis lii sox, lii lan la? Lii nii lan la tamit lii?
Lii mouchoir la, mouchoir Kama Sutra. Mouchoir bi ay position la am.
Baax na.
Ay position yu doy waar.
À part beneen bi, am na beneen bu ma gis muy daal.
Mooy carte bi.
Bii ban la yow?
Bi mooy carte 54 position. Léegi 54 position yi ni mu nekkee ci carte bi nii, moins de 18 ans nag bul xool, parce que carte yi dañu doy waar.
Daal sox kon nañ ko cof nii daal.
Nee naa leen guddi gi da nga war a teg nii, battre say carte. Boo battre ba pare, sànni sa kaw lal 5 cartes, da ngay dëpp sànni 5 ne monsieur tànnal. Léegi bàyyi ma jox la yow nga choisir 5, 2 ngi noonu, 5 yi mat na. Yaa ngi dégg? Léegi tàllalal ma carte yi comme ça, dama lay woon exemple rek. Dëppal ma carte yi. Boo ko dëppee nii, tegal monsieur 5 cartes ci kaw lal bi, ne ko tànnal benn. Monsieur di hésiter ban laa war a tànn, ba xam position bi dina ma arranger wala position bi du ma arranger. Yow it ngay xalaat naan monsieur ba du jël position bu ma arrangé wul, mais jël la dafa war a neex. Mu jël benn. Ah, bi xale yi dañ koo bëgg nii, xale yi dañ koo bëgg, xale yi dañ koo bëgg boobu. Xale yi dañuy toog ci kaw normal nii. Xale yi dañ koo bëgg, xale yi dañ koo bëgg, xale yii la ñuy bëgg, xale yii la ñuy bëgg. Carte yooyu 54 carte yi dañoo yéeme. Imagine toi 54 positions, neexut a jeexal. Boo dëppee benn 5 ba ngeen joué 3 yi ba monsieur fu muy sonnee rek daw. Léegi yi si des nga denc ko, mais yi nga utiliser, damay conseiller sama client yi jege leen ko, tege ko à côté.
Côté nga xam ne du jaxasoo yi nga xamante ni si ni ñoo yi nga xamante ni utiliser goo ko.
Xam ne da ngay daj yëpp, 54 yëpp da nga koy daj. Bu la neexee parfois monsieur nga toog rek mu soxla mouchoir si kër gi, ne la may ma mouchoir bébé, nga dem dagg sa xeetu mouchoir yu doy waar yi.
Xam nga lii benn xeetu provocation la. Dagg say mouchoir jox ko mu, mais muy xool di gis affaire de position yi. Bu dee naanite la dëgg, day jëli, day xam li madame bëgg a wax, mu fekk ko si. Yaa ngi dégg, loolu di neexal néeg, waaw.
Soxu, xam nga lan la? Nañ tëj wala ñu ñoo jël si. Faaw ñu tëj wala ñu ñoo jël si. Soxu, bi ñuy tëjee nag moom, ah soxu, lii lan la tamit? Ay waay.
Avant Zizi d'Or, produit góor yi, góor ñi gaaw a daanu parce que jéeg jaa ngi jooy. Jéeg dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, waaw. Bi mooy
Lan moo koy waral, soxna, gaaw a daanu boobu noonu lan la? Waaw, fo bi daal, fo bee waral gaaw a daanu ba nga xamante ni yow sa soxna sax bi nga takk doo ko mënal dara.
Xale yi dañuy foo balaa ñuy lii, après dootoo mën a tenir lu yàgg. Xale yi dañuy naan am na 2 minutes, xale yi dañ naan su ma commencé foo sax daanu na. Loolu yaa ngi lool sa jabar. Donc yéen góor ñi, daw si leen ngeen jël si seen produit yi, produit góor yi, ngeen ñëw jënd ko si sutura, di sagal seen bopp, di sagal seen jabar, parce que ku góor ki, ku jigéen ki soo ko satisfairul, ku jigéen boo xëyee du ànd ak xol bu neex de. Dina dóor xale yi, dina buux goro yi, dina wax ak wax bu naqari njëkk yi. Te xam nga lépp parfois.
Yaa tegu ko rek lu dul yow mi xam te ne si ku góor, yow yaay ku góor ki.
Gis nga ko nii, comme yenn xeetu bougie yi, yenn xeetu bougie yu doy waar yi. Nee naa leen décembre bi du yomb. Parfois nga jàpp monsieur, mënate ko mënat yu doy waar, mënat bi 10 pièces la.
10 pièces ñoo nekk ci biir monat yi nii. Soxna, détaillé ñu xool, faaw nga détaillé ñu xool nu muy demee daal. Karawaas wuy lii paa ba da ne woon, nee na ku mënate sa jëkkër yor karawaas doolu loo bëgg doomu lan?
Xale yi dañoo bëgg léegi doomu alkaati, alkaati yi dañuy tekki.
Xale yi dañuy judd rek, soxna, di dóore tamit daal.
Nga lii cravache bi nii, nga jël bandisier bi bii, parfois madame yow yaa ko utiliser, bu dee monsieur moo la wala monote. Gis nga ko nii, menotte main, menotte pied, bii ci cou bi lay dem parfois soo koy corde. Yaa ngi dégg?
Bete ku jëm xare.
Waaw kay. Bii bu dee waa ji day yuuxu, bu dee dafa doon ab Naabo Njaay wala ab Mamat Sekk, sama ñaari jaam yu bari wax yooyu, danga koy fatt si gémmiñ gi bañ mu yuuxu balaa kër gi di ñëw. Waaw, pour boo koy cravacher lii, danga may fattal gémmiñ gi. Yaa ngi dégg?
Bu yuuxoo rek, waxuma la kër gi waaye ñëpp ay jug.
Parfois xam nga góor, téton dafa nekk lu sensible si góor. Nga jël lii képp ko ci téton bi. 50 nuances de soxo du doy.
Soxna, nañ tëj, nañ tëj, mais bala ñoo tëj bëgg naa nga wax ma ci bii cadeau bii lan la tamit daal.
Bii mooy Zizi d'Or. Nee naa bëgg naa bépp jeeg décorer sa jëkkër ci décembre bi. Ah, Coupe d'Afrique dafa ñëw, dañoo décorer woon joueur yi. Yow parfois da ciy baax nga décorer sa jëkkër. Gis ngeen ko nii, def ko sa boîte.
Mais fi xeetu décor bii moom, ban xeetu décoré la tamit? Lii lan la, soxna?
Bu dee ko góor ki day liggéey lu am jom ci biir kër gi te nga kontaan ci moom, bég ci moom, mu lay jox lu doy. Yaa ngi dégg? Da nga koy emballé ba mu normal, def si say caleçon, sànni si say yeneen xeetu cadeau rek. Bii nga jëlaat ko, emballé waat ko ba mu normal, muy dajji par nànk ba yegg si Zizi d'Or bii. Yaa ngi gis lii, ba yegg si Zizi d'Or bi.
Nga xamal ni ko yaa ko fi liggéey.
Mais lii lan la? Mais bébé, lii lan la tamit? Nga ne ko dama laa décorer, damaa kontaan ci yow, damaa bëgg ci yow. Ku góor ki da koy gën a yokk, da koy gën a accélérer. Bu doon bëgg, bu doon def ñaar guddi gi, na bëgg di def ñett, parce que xam na ne yow bëgg nga si moom. Donc jéeg jëpp bëgg naa si février bi wala ci décembre bi nañu joxe cadeau bi, parce que dañoo liggéey ba sonn nag. Kenn du ñoom ci mim réew, góor ñi kenn du ñoom.
Soxna, ñu bàyyi la nga tàgguwaale ak mbokk internet Infos Rewmi.
Donc Fafa, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi, di wax ne macha Allah, kontaan naa bu baax ci li ngeen fi ñëwee ni tey pour découvrir boutique bi ak article yeeg bagage yeeg yooyu yëpp daal. Gis nga bagage yaa ngi ni, adresse bi Parcelles Assainies la, marché Dior. Ku ci bëgg a ñëw rek, diñ lañ la wan bagage yu baax, bagage yu doy waar yu amul fenn. Nga ñëw seet suñu ñu conseillé si bagage yi. Dañuy defal ay panier dox daje pour nouveaux mariés yi wala ñuy bëgg a joxe cadeau, cuuraay, parfum, lépp am na daal. Yow gis nga boutique bi mu ngi noonu, waaw, macha Allah, waaw, di sant.
Soxu, bala ci biir tàggatoo boobu rek, ma dugalaale question boo xamante ne si ñun ñëpp ay jigéen lañ, ñoo nekk ci kër yi, ñooy sëy, ñooy def rek. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xamante ni dañuy dund lu metti loo xamante ni ci seen biiru néegi sëy yi. Ñooñu soo amee conseil boo leen jox en tant que femme mariée, ban conseil lay doon?
Bon, ñu jàpp taw a bàyyi, parce que sëy dafa nekk loo xamante ne dañu koo digal pour ñu def ko. Te ñun ku ne xam ne ñun jigéenu sénégalaises yi ay sëykat lañ. Parfois bu méttee dañuy toog, dañuy muñ. Bu neexee nag, parfois ñu si bëri góor ñi ñooy jàmm.
Bu neexee lu bëri, ku góor ki mooy jàmm, mais du doon si ku jigéen ki en général, parce que ku jigéen ki la lay muñal ci ba ngay doon dara, mu di la muñal ba nga doon dara. En général góor ñi bu amee rek ñaareel lay xalaat wala ñetteel wala lu mu xoolee dara, loolu lay xalaat. Mais ku jigéen ki moom tout le temps mu ngi muñ, surtout bu xasee ba am njaboot rek, dootoo bëgg di déplacé wu, di bàyyi sa sëy di demaat ci beneen sëy ak yooyu, da ngay bëgg a toog rek muñ. Donc nañuy jàppalante ci sëy yi, parce que amuñ lu dul parfois jigéen bu tollee ci yenn âge yi, lu dul mu sëy, wut ku mu nekkal ba am njaboot bu barke boo xamante ne mën na ko wut après, incha Allah, waaw.
Mais waxal tamit que ni célibataire yi nañ réglé daal te xam ni lii moomuñu ko daal, nañ réglé soxu. Waaw kay, téye seen bopp. Waaw kay, ndax décembre bi moom mooy loolu, nee na ñiy xew yëpp ci décembre bi lay xew.
Lépp ci décembre. Xale célibataire yi, réglé leen ba marié ngeen ñëw, soxu defal leen bagage yu doy waar yu amul fenn.
Mais soxu, lan nga mës a dund ci métier bi loo xamante ni si lu la neex la wala loo xamante ni lu la metti la aussi tamit, ndax kuy liggéey ku ne doo ñàkk yenn problème yi daal?
Bon, lu may dund parfois si métier bi lu ma neex, parfois client yi bu ñu amee satisfaction tout le temps, man gars yi dañ naan soxu du may bëgg di dugal retour, parce que xale yi xam nañ li may jaay. Retour nee naa ku bëgg visibilité tout le temps moo koy gën di dugal. Mais man xale yi ñooy passante sama numéro, wala soit produit aphrodisiaque, góor ñi ñooy passante sama numéro. Parfois góor ki dama koy jaay produit aphrodisiaque mu sonnoon, mais su ma ko jaayee produit bu mu am li mu bëgg, daf may woo gërëm ma, sama xol sedd, ma xam ne kii tey jii am na problème bu ma ko fajal te kenn du yëg client yi. Donc lu ma ci gën a naqari parfois mënul ñàkk, parfois client yi dañ lay def lu la métti, mais yow mi leen di jaay parfois lu ci bëri yow yaa leen di comprendre. Parfois surtout nga jaay leen produit, ñu dem tas bagage bi, jaxase ko, après delloo ko, neexul ci xol. Soit bagage yi buñ la ko jaayee, boo amul satisfaction, bul dajji wala bul lii. Surtout li may wax ci lingerie, lingerie dul bagage bu nit di sol natt jotu la nga dem lii. Soit lingerie dama naan la ban taille ngay sol lingerie, boo insister xaw ma sama taille, ma ne la envoyé ma sa photo ma xool. Man su ma xoolee à peu près sa photo dinaa xam ban taille moo lay jot, mais xamoo sa taille. Kuy sol double XL nga ne jox ma taille S, taille boo xamante ne taille fine la, mu ñëw nga jéem a forcer lingerie bi di nga ko sol, parce que affaire intimité la, du ma bëgg ñëpp di ko sol. Donc lu ci nekk dama lay laaj sa taille, ne la lii ak lii nga xool, après bu baaxee nga jënd. Waaw, parfois daal foofu lay am ak tuuti ñoom ak problème.
Lingette yi daal.
Lingerie bi daal, waaw, parce que bëgguma tout le temps ñu koy jël di ko natt di ko indiwaat. Waaw, c'est pas normal. Tout le temps damay demander taille, waaw.
Waaw, ami internet Infos Rewmi, yaakaar naa ne gis ngeen li nga xam te ne moom lañ leen indiloon tey. Moom soxna toj na fi, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi woon fii seet si soxna, mu wan ñu yenn yi nga xamante ni si ñoo wàcc ci seddaay bi daal. Xanaa di leen jox dig daje rek ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.